Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Xam nga, di tàmbale di defaat suñu beneen live, di ñaan Yàlla ñu bañ fi wax lu ñuy xeebee tamit. Waaw, di rek wax ñun suñu live moom, waxu Yàlla bi rek lu ñuy indiwaat, ni Yàlla moom borom xel yi lay waxal. Waaw, ñun nag page bi li ko ubbi ak liñ ciy wax, ñun borom xel yi tamit lu ñuy waxal quoi. Xam nga, di mëne benn cause ak benn xeex boo xamante ne nii xeex bi commencé nañ ko, te xeex bi duñ ko mës a wàcc, muy suñu dëkk bi Sénégal, di politiciens yi ak nasaraan si jël paajoo ko. Xam nga, bëgg ñu dee ci loolu. Suñu xeex ñun loolu la. Nous voulons changement, we need change. Ñun loolu la ñuy xeex te duñ ci mës a jóg. Te heure bu ñuy live rek dinañ jéem a conscientiser xel yi ak xalaat yi, xam nga, gën a xam nga, gën a yee Sénégalais ci li xew exactement réew ma. Tey nag li ñuy wax ci ñaari cas, benn bi mooy kaaw kilifa bi ak piège bi ñu ko piégé, ak beneen cas bi sopp mooy kaawu Sonko ak Adji Sarr, boobu tamit dinañ ci ñëw. Bon, cas bu njëkk bi muy kaaw kilifa bi. Kilifa dañoo seetaan ci sànq internet bi, ñu gis ni kilifa dañ ko piégé. Voilà, ñu gis ni kilifa dañ ko piégé, piège boo xamante ne ni bon, waa ji ko piégé, waa ji gaynam la quoi, moom waa ji yàgg nañ, xam nga, yàgg nañ depuis ami d'enfance am la, ñoom màggandoo truc genre, xam nga. Bon, c'est un gars boo xamante ne nii amoon na confiance ci moom quoi. Léegi moom bi mu demee ba si biir, gaay bi da kaa wor, gaay bi da ko enregistré pour, xam nga, trafic de visa la doon def quoi. Parce que ci man ci li ma jot a seetaan, kilifa bon, mu ngi doon encaissé na xaalis bi, xam nga, encaissé na xaalis bi, ñu lay woo consul bi, jëm ko, bon, jëm ko expliqué, jëm ko fenal, bon, tu vois, genre yooyu la quoi. Bon, di wax ni loolu ñun kilifa loolu mu def noonu Sénégal njaay, artiste yëpp koy def. Bépp artiste boo gis muy génn rek di dugg, di génn di dugg rek, di commencé di jokkalanteeg ministère yi, ay Malal Almaami Taala moom lay def. Tey damay lim ay tur Y'en a marre, ay Malal Almaami Taala moom lay def, caat bu kër gi da koy def, xam nga, Gaston sax bu Gaston Bandi Maay gi da ko doon def, xam la, Tafa bu Dabrens da koy def. Affaire yi mën naa lim, Pape Diouf da koy def, Wally Seck mii da koy def, Youssou Ndour sax da koy def. Loolu trafic la boo xam ne ba ci sëriñ yi, mbàkk mbàkk yi bëri duñ koy def. Loolu Sénégal ñi koy def dafa bëri, nekkul artistes yi kese, mbàkk mbàkk yi, sëriñ yi, chef religieux yi duñ koy def, maanaam ñi koy def, politiciens yi duñ koy def. Politiciens yi tey bu ñuy génn noonu la ñuy def, di comme du ñuy yóbbaale ñu bëri, encaissé leen xaalis. Mais loolu yàgg na Sénégal quoi. Trafic la, trafic moom ñun ñi moom la ñuy xeex, parce que changement bi ñuy xeex yi yëpp yëpp si la bokk. Maanaam c'est que combat bi ñuy mënee te capo bi di ko mënee te le président Ousmane Sonko di ko mënee, xam nga, muy suñu leader, combat bi ñuy mënee ñun, man bokkuma Pastef, wax may wax Pastef quoi. Man ñun Ousmane Sonko ñu ñor ak combat bi Ousmane Sonko di mëne, ñun ñu gis suñu bopp ci combat bi, parce que ñun loolu lañ doon xaar, ñun loolu lañ doon xeex, ñun dañoo gis woon caporal bu ñu jiite. Léegi nag am nañ ko, xam la, ñun instant yi bañu ci dara. Ku Y'en a marre rek, affaire bi nekkul kilifa kese de, maanaam kilifa bra bopp la si Y'en a marre, mais Y'en a marre ñoom ñëpp noonu lañ mel, parce que ay malal ay fautif lañ. Malal Almaami Taala c'est un fautif, looloo ko bàyyi fële ñu koy waxtee TFM, te moom foo ko fekk mu ngi jobandoog ay ministère, ay ministère de l'éducation, ay ministère de nangam, ministère de nangam quoi, ay xam la, ay francophonie, xam nga, ay bukki nag tubu, yooyu yëpp ay dil la rek pour ñoom, xam nga, pour mën di sàcc ay visa, xam consul yooyu, xam nga. Artistes yi, rawatina rappeurs yi, artistes yi bëri Sénégal, loolu moo leen may xaalis, maanaam dañuy def ay trafic de visa. Xam nga li kilifa nag moom amul lu muy expliquer ñun. Ñun kilifa amoo loo ñuy expliquer. Yow soo amee loo expliquer, dama nga expliquer ko yoon, sa problème la yow ak waa ji ak yoon. Ñun nag Yàlla moo ñu jiyee rek ba nga xam ne yow ak yeneen gars yi sore woo leen, yéen a yem. Voilà, dëgg la nag, fekk si nga ñu si suñu combat, parce que xam nga ni combat bi combat bu noble la, mais yow setoo te sa gars yi nga àndal tamit kenn setu si.
Voilà, neexul a dégg nag, mais c'est tout quoi. Voilà, ñun nag duñ la dàq suñu combat, suñu combat, suñu combat la. Ñu ngi ko ne di ku képp ko, parce que tey combat bi ñun duñ la si génne. Heure boo ñëwee di jàpp suñu xeex, bisimilah, xeex moom c'est un combat de tout un chacun, mais ñun xam nañ ni yow setoo. Voilà, maanaam lii preuve la rek quoi. Te tamit yow it nga gën a boo jógee si lii, xam na wax ñu lay ñaanal, boo jógee si problème bi nga gën a xam sa bopp, gën a xam fooy teg sa tànk, gën a xam ñooy waxal ak fooy waxee ak ñooy waxee. Voilà. Bon, buñ jógee si point boobu, ñu dem ci point Adji Sarr bi ak Ousmane Sonko. Gis ngeen, ku yaakaar ni problème boobu jeex na, yaa ngi nax sa bopp. Gis nga, gars yi dañoo xamul ni problème boobu jeexul. Macky Sall instant yi li muy waajal lépp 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 lan la? Parce que lépp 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 Mamour Diallo la, parce que Mamour Diallo depuis problème 94 milliards ba nii dafa mere Ousmane Sonko, parce que xam na ni dañ ko weer, amul dëgg, amul dëgg ci problème mu 94 milliards. Léegi nag Adji Sarr moom ay Adji Sarr la genre arme 94 kala maanaam 94 milliards, maanaam xaw ma nu ma ko mën a expliquer. Adji Sarr moom lañ utiliser après la Mamour Diallo utiliser pour xeexee Ousmane Sonko. Affaire yi noonu la demee. Léegi nag ñoom seen xeex bi baaxul, song bi baaxul. Bi ñu songee, dañoo song aveuglement. Bi ñu leen dóoree uppercut, ñaari uppercut, dañoo rëpp, dañoo wàcc. Bi ñu rëppee nag, instant yi dañoo jug gëlëm, génn stade bi dam. Bi ñu demee nag, ndeke dañoo dem uti ji doole pour songaat ñu. Loolu foog gars yi bàyyi ko xel, foog gars yi bàyyi xel ni Macky Sall problème Ousmane Sonko be kii bi bàyyiwul ba nii. Te incha Allah rabbi dina jëm a confiné waat gars yi. Gis nga, instant arrêté nañ lamb yi, après dinañ jëm a confiné waat gars yi, dinañ leen jëm a confiné waat. Moo xam ba xam 6 heures du matin 20 heures wala 6 heures du matin 22 heures la koy def, dina ko jéem a def, jéem a jàpp Ousmane Sonko, téye ko si kaso bi. Te troisième mandat bi moom ñu ngi koy xaar, troisième mandat bi incha Allah rabbi ñu ngi koy xaar. Tey bon, sama gars yi, affaire day gàtt quoi. Live bi lii la woon, xam nga, ñu leen jox rendez-vous ci xam nga beneen jour wala semaine bii di ñëw, ñu jëm a waxaat ci beneen ñiiwu jëm ci leeral quoi. Jaaraama, jërëjëfati.